Kon ñu ngi jox kàddu gi Cheikh Ubaydullahi Fall, yal na ko Yàlla defal tawfiq, muy koo xam ne mi ngi génnee ci fële ci Mauritania, nekk koo xam ne jàngalekat la ci xukuma bi ak ci ay école yoo xam ne yu fasantikoo la, jiite école bu mag boobu yi nga xam ne mi ngi ci Daarul Furqaan, te Cheikh na Cheikh Khadim Ndiaye jiite ko, xafidahullahu wa raa. Kon cheikhana, tafaddal mashkura wa majura, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Alhamdulillah, wa salaatullahi wa salaamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam boobu, di am mbégte ci feq ak sunu sëriñ bii di Sidi Yahya al Mufattish Sidi Yahya Kunta, mi nga xam ne ñu baree bari umpale wuñu ko, seq ak moom jotaay bi nga xam ne nii nu ko tërale sax nag rek lay baaxee, ba lu nu falaxee su noppee mu daal di koy mën a dajalewaat, jekkalaat ko, ndax xam naa ne sunu ko matadeek ñàkk a jekk lu baree bari mën na cee feeñ. Lu mën a xew rek, noo ngi am mbégte ci wax dëgg Yàlla seq gi ñuy seq ak moom jotaay boo xam ne li ñu ciy waxtaanee, dégg ngeen Sëriñ Murtada tudd ko, muy tomb boo xam ne tomb yi ëpp solo la ci yi nuy waxtaane, ndax ñaare nit ñi seen yëngu yi ñuy xëy di amal, boo xëyoon ca njël ba ca guddi, waxtu woo fi jógee yaa ngay seen wet gu ne nit di fa bawoo, te wet googa muy bawoo ma ngay juyoog ku fa jëm. Maanaam boo taxawoon di seetaan ay xorondom yuy dox seen yitte, nga xam ne ku ci ne xamul lu muy dox, waaye daal kii ngi dox di dem foofa mu jëm, am ku fa jógee dajeeg moom, léeg-léeg ñu laalante, xaw ma lu ñuy lijjanti ñoom, waaye daal ku ci ne yaa ngi dox saw yoon. Nit ñi dañoo nuroog loolu. Xam naa ku Yàlla dogaloon ngay mën a tiime nit ñi ni nit di tiime xorondom, doomu aadama yi seen dem ak seen dikk dana la yéem. Léeg-léeg nga seen ci dëkk yu mag yi, bu nu wonee woto yi ni ñu tegaloo ci biir dëkk bi rangaloo, loolu rek la lay niru. Loolu lépp ngay seen nag, jàppal ne ñaar yi nuy waxtaan rek la ñuy dox, mooy luy yéwénal seen nekkin, moo xam nekkin woowa nag lu diine fare woola, moo xam nekkin woowa ñi ŋànk mbiri àdduna yi fare woola. Faaw nu waxe ko noonu, ndax li xew te nekk rek lees mën a wax. Moo tax doomu aadama bi ak dundam yépp daanaka mënta génn loolu nu wax. Ñiñ ko farale itam, te ñaari tomb yooyu ma tuddaat ko, mooy ñi nga xam ne ñoo fare ci ŋànk diine ji. Buñ ko wolofalee mën naam ñu mën ko waxee noonu: dawrul muassasaat addiiniya wa sultaat assiyaasiya. Ñoom ñaar ñii mooy ñi nga xam ne ñoo fare woo mbiri diine ji, moo xam nag boo koy leeralaat xaaj yi nga koy xaajalewaat, ak ñi nga xam ne nag tëralini réew yi mi ngi ci seen loxo, muy as-sultaat as-siyaasiya. Ñooñu seeni taxawaay wala warugar yi ñu amee ngir jëmale réew mi kanam ak fexe ba réew mi nekk ci ak dal ak jàmm. Te ñaar yii ma wax nii, muy dal ak jàmm ak mën a am yokkute ci saw nekkin, loolu daanaka ñooñu ngay seen ñuy xëy di dem ak a dikk, moom la ñuy dox, moom la ñuy dox. Ku nekk ak na nga koy wute.
Ñaar yooyu nag, ñaar ñii ñu ko moomale, day mel ni dañ caa ëpp cër, dañ cee ëpp cër. Muy ñi farewoo diine ji, di ñi farewoo kilifteefu àdduna ji. Loolu nag dafa am lu ci aju, moo tax tomb bi moo ko tëj, mooy li nga xam ne dëgg-dëgg nag mooy li nekk. Suñ ko xoolee, seen taxawaay boobu ñu amee, muy warugar woowu ñu amee, léegi anamu buñ ko mënee jàngat, li xew nii nii, noo ñu ko mën a jàngate, ku ci nekk taxawaay bi nga war a amee, li nga ci jot a taxaw, li nga ci jot a taxawee lu mu. Waaye itam ba loolu yépp wéyee, dëgg-dëgg nag li ñu jàpp ne mooy li ñuy séentu ci yow, loolu lu mu, loolu mooy almamul, li ñuy séentu ci yow, loolu moom nu mu tëddee, ndax mooy li xew wala boog bokkut ak li xew. Kon tomb la boo xam ne daanaka ni mu lawe moom yéeme na. Sëñ Murtada nag dafa mel ni damaa jox lépp te yemalewuma fenn. Lu mel noonu nag daanaka ku ñu ko defal rek yaa moom sa bopp, ba loo def baax na. Ba fii nii waxuñ ma fu ma yem, ku nu yemalewul nag dañu laa moomaleen mbir ma. Alhamdulilah. Su ko defee ñun ci sunu jàngat ak sunu taxawaay danoo seetlu ne réew mii nu nekk, ndax dañ ko jagleel réew mi muy Sénégal, lii ñu wax nii dëgg-dëgg mooy li fi xew te mooy li am, mooy réew mi ñaari wàll ko ŋànk, seeni jeexital ak seeni dogal ak seeni taxawaay ëpp ca solo. Benn bi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñoo ŋànk diine ji. Ŋànk na xëy na moom dañ koy def lu ndaw, maanaam dañ koy def ci anam goo xam ne la ngay ŋànk du yàqu, moo tax ñu koy waxee noonu ci wolof. Ñoo ŋànk diine ji, ŋànk ko ba fexe ba xëy na la lañ ca war ñu war ko doxee. Ñee ŋànk àdduna ji, waxinu Sénégal lay wax, loola itam am lu leen ca war, nu war koo taxawee. Ñi ŋànk diine ji, warugar wi nu amee ci fexe ba réew mi amuk yokkute, amuk jëm kanam, waaye nag amuk dal ak jàmm, loolu moom warugar woowu nu ñu def ak moom. Loolu day mën naa yaatu lool, ndax day loo xam ne daa aju ci Sénégal ak diine, rawatina diine ji nga xam ne dafay gën a law di lislaam. Te Sénégal ak diine moom danoo yàgg. Sénégal ak diine lislaam sax nag laa bëgg a wax, dëgg-dëgg dañoo yàgg lool. Kon Sénégal ak diine lislaam seenu yàggaay tax na ba taxawaay bi ci waa diine am doon taxawaay boo xam ne itam bu yàgg-yàgg la. Du jar nuy dugg ci yooyu nga xam ne amaana dañuy yàggal, waaye rek lu yees mën a gàttal moo di bu nu fàttalikoo ci fi Sénégal jaar, ci ay jaar-jaaram, am na xaaj boo xam ne diine daa ñëw fekk mbir mi am lëj-lëj yu baree baree bari yoo xam ne am na, muy lislaam. Ma fàttali ne diine bu nu ko waxee mooy la nga xam ne yorut bakkan di faatu, waaye ña nga xam ne ñoo yore bakkan, ñooñu ay niti diine lañ mën a doon. Li ma jublu nag mooy jëmmi diine lislaam ji. Am na nag ñu koy jëmmal ñoo xam ne ñooña moom ñooy niti diine ya. Ñooña nag mën naa am ci ñoom luy noona, mën naa am ci ñoom lu dul noona, waaye diine ji moom léppay noona. Diine lislaam bi mu ñëwee ci Sénégal gii dafa am taxawaay yu baree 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 bare yoo xam ne am na ci. Xamees na ne réew mi yàgg naa am ay gox yoo xam ne moom la xàjjalikoo, melut ni tey jii mu mel tey, nga naan Sénégal rek defe ne nii la meloon. Am na jamono yooyu ay dagg-daggaan la woon, gox bu nekk ak ña ko féetewoo, léeg-léeg ñu mbëkkante laalante, yay xew-xew, léeg-léeg kii yilif kii, léeg-léeg kooka dem ba yàgg mu moomaat boppam, yu baree bari ya ca xew. Diine nag bi mu ñëwee dafa am lu baree bari loo xam ne andi na ko ci mbir mi ci ak coppat, ci jafe-jafe yoo xam ne amoon na ci biir nit ñi, noggutu goo xam ne daa yées na leen ko noggutu te ña ko daan def, ñii yoroon nguuri àdduna di ay buur, muy ay buur, Ñee doon ñoo xam ne rek ay ceddo lanu, mooy ñoo xam ne dara tënku leen. Ñooña ñam itam daan ndamoo sax nag di néewal nit ñi doolee ka toog ci seeni bopp. Diine nag bi mu ñëwee daa di am weneen doxalin wu mu indi woo xam ne dafa mel ni moo gën a méngoog nekkin doomu aadama wu baax. Ci tënk, loolu jur na lu baree baree bare ci coppat. Tax na itam diine mi itam bari ñu jaamaarloog moom, ndax yëg nañu ne li muy dox su sottee, ñoom yii nuy tëral ak a dox dana yàq lu baree bari ci seen yëf. Booy seetlu ñu baree bari ci réew mi ñi fi nekkoon, ñañ doon jaamaarloo laataa tubaab bi ñëw sax nag, waa réew mi la woon, ñi ay ceddo lañu woon, ñenn ñi sax daanaka rek mën ngaa wax ne ay ceddoo leen faat, ci ñoo xam ne ay niti diine lañu woon, muy ay sëriñ ñoo xam ne dañ doon jàngale xam-xam, doon jàngale lislaam. Ñenn ñi ay wuur ñoo leen faat, ñenn ñi ñu am jaamaarloo yu mag yoo xam ne am nañ ko wuur. Tubaab bi nag bu ñëwee mook buur yi daanaka ñoo yem, ndax li nga bëgg rek moo yilif nit ñi di leen noggatu. Te niti diine yi xëy na buñ doxalee ci lislaam li mu leen di jàngal taxoon na ba ñu yeewi nit ñi. Xam ngeen royaume yi fi amoon, muy mamalik yi fi amoon, ak imaara sax nag, imaara sax yi nga xam ne jot na fee am, nga xam ne ñooñu yooyu yëpp yi ko indi woon mooy nit ñi seenu nekkin woo xam ne yëg nañ ne fi mu toll nii kan moom faaw pexe am ci, ndax lii nag kenn mënu ko wéyale. Ba tax nga gis ñi jàngoon ca Fuuta ñu sos imaara googu ñu sosoon. Gis ngeen Pire loola mu mujjoon jur ci ñoo xam ne dañ fay génne tasaaroowaat ci réew mi, di mujj nag di yëg ne lii ceddo yi di doxal ak wóor yi nga xam ne dañuy noggute waate di doxal, lii nag wax dëgg mëneesu ko attan. Loolu jur na lu baree bare loo xam ne xamees na ko ci buntu taarix. Loolu boo koy jàngat mënoon nga caa tënk rek daal ne day mel ni day ñu njëkk ña day doxoon nañ jéego yooyu ñu tollooloon te la ñu mënoon defoon nañ ko ba mbir yi soppeeku fa nu mane woon. Moo tax lu baree baree bare soppeeku na. Ni ñuy gisee mbir yi nii jàpp ne jamono jooju ku ne sañoon ngaa def lu la neex, demul woon noonu. Wóor yi fiiroon nañ lool ci seen nguur ak seen yëf, ba daanaka ñu baree bari ci nit lislaam yi dañoo jaamaarloo woon ak ñoom, ñii ñu tas seeni daara, ñii ñu faat leen, ñii ñu jëflante ak ñoom noo xam ne jëflante yu doy doy waar la. Daanaka rek xamees na sax foofa ñu àggoon ba sëriñ su baree baree bare dajaloo woon ñoom itam tafu ci ginnaaw Mabba moom nga xam ne dajale woon na lu baree bari ci sëriñ si, te loolu da lay won rek bëgg gi ñu bëggoon ñoom lépp loo xam ne lu mën a jagal nit ñi, dund nit ñi la, fexe ba lislaam ji moom mën a féex, mën a am jàmm, ñu may ko afiya. Ñum niñ koy waxee, ñoom fexe woon nañ ba loola luñ ca mën ñu def ko. Looloo taxoon mag ñu bari bàyyi seeni daara, bàyyi seeni barab, jóg dem ne dañuy jihaad yi. Day mel ni boo ko doon misaal tey, koo xam ne ma nga fële woote, ñépp bàyyi seeni daara, bàyyi seeni kër, muy xalifa yi, di sëriñ daara yi, di ñu jiite association yi, jóg dem fekki kooka ne dañuy taxaw. Da nga yëg ne kon ñii dëgg-dëgg nag tajarru dëgg lañ def ci lépp loo xam ne min xuduudi nafs la, maanaam loo xam ne daal seen bopp leen tax a jóg dëgg-dëgg daal daanaka taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg dëgg mooy liggéeyal lislaam. Ndax nangu nañoo bàyyi ya ñu yore woon ci mbooloo mu leen wër, nangu nañoo bàyyi daara ya ñu sampoon, taal ya ñu jàngu ya ñu sampoon, yañ jotoon a am lépp ci ndëgër laay, nangu nañ ko bàyyi ngir fekk si koo xam ne dañuy ñëw tafu ci ginnaawam. Ngir lan? Ngir lislaam kat yëg nañ ni fi mu toll nii daa jot ñu taxaw. Te bu dëgg-dëgg booy seetlu asbaab yaag ya ci aju woon yu mel ni ma junj rek la. Kon taqyim foofu moom manees naa wax ne dox nañu de la leen waroon. Loolu nag yaa ngi koy mën a xam ci soo xoolee lislaam ci Sénégal ji fi mu toll ak ni mu fi yàggee, laataa ngay agsi ci fi tubaab bi jaar ak nit ñi, jàngatal foofa ba noppi. Ba tubaab bi bi mu fi ñëwee li mu fi fekk, fekk daanaka dëkk bi xaw a mokk, daanaka mën ngaa wax ne xaw a mokk, ba nga xam ne moom jafe-jafeem kay mooy fi mu toll ñii mu fi fekk ñu mokk nii, nu muy def ak ñoom ba ñu nooyaat. Waaye daanaka fekk nañu xaw a ruuj, bu doonu mbay mën naa am ba xaw nanu ba xaar yi ca topp. Kon ñooñu moom seenu liggéey rëy gi mu rëy, wax dëgg lu mata bàyyi xel la te lu ëpp di suul la. Léeg-léeg nag dañ koy fàtte noonu lu bari ci jamono ji ñu toll. Day mel ni lislaam ji dafa tàmbali rek ci 1800 yi jëm si ci suuf, wala sax 1850 nangam yi jëm si ci suuf, jëm si tey. Fekk ne lu jiitu loola lislaam ña ko taawu woon lañ joxoon Ci téere xam-xam yu ñu bindoon, ci lu ñu jàngale woon, ci jum yu ñu taaloon ba nga xam ne foo dem ci réew mi moom lislaam jàng fa. Ñi jànge woon Pire, ñii dem ca Njàmbur samp fay daara, ñii Njàmbur laa bëgg a tudd sax, ñu mel ñoom Cheikh Massamba Thiam, jaamal itam noonu ca Saalum samp fay daara, ñee dem Jolof, maanaam fu ne rek ngay gis ne am na fa ñoo xam ne ña nga fay sampi daara, te fekk ne daara yooya la ko tax a jóg lépp mooy lislaam ji law ci réew mi, waaye xam-xam tasaaroo. Ñoom dëgg-dëgg seen liggéey fi mu ne woon dafa sew, mooy dañuy fexe ba ñoom duñ yem ci lislaam ji nit ñi ne ci rek, waaye dañuy fexe ba xam-xam bi tasaaroo. Liggéey boobu ñu liggéey ni mu amee solo te mat di bàyyi xel, wax dëgg day mel ni des na nag bu ñu ko xoolee ak ñun fi ñu tollu jamono ji. Ñooñu nag seen diggante boobu biñ demee as ndiir tolluwaat nañ ci beneen tolluwaay boo xam ne nag tubaab bi daa juux si. Maanaam juux mooy fekk aw nit wu ne ci mbir nga jekki-jekki rek dugg si te wóor bokkoo ca. Loo bokk moom daanaka ca nga, waaye nag loo bokkul moom da nga caa juux si. Réew mi dafay juux si woon, wax dëgg Yàlla. Def nay mbiram ba juux si ci réew mi, daal di nag ne day bokk. Nu ne ko doo bokk, coow la jóg. Waaye nag fi ngay xamee dëgg-dëgg njàmbaaruk ña jiitu woon mooy ñi ñu tabax ñoo jàmmaarloog tubaab bi. Ñoom Mabba moom moo tuddoon, ñoom Ahmadou Cheikhou, ñooñu. Ba ci Cheikh Omar moomu am na ñu ko jiitu ñoo xam ne ñoom ñoo leen tabax, ak ñeneen ñi nga xam ne sax xamees na leen ci jàmmaarloo goo xam ne ñoom itam am na seen diggante ak tubaab bi, te fekk ne ñoom ñépp soo leen xoolee tabaxaw ñi jiitu woon na, ndax ku ci ne ci ñoom da ngaa fekk ay daara yu sampe, boobu sax jenn daara, waaye ay daara yu sampe, fekk fi góor yi yoo xam ne ay kuuy lañ ci xam-xam, def ci yow xam-xam, def ko sax ci ñeneen ñu dul yow itam nag. Nga xam ne yow gox ba nga nekk am na ñoo xam ne ña ngi ca beneen gox ci Sénégal, te yow duñ xam sax saw tur, te fekk gox bi nga nekk ni fi lislaam di amee di fi dëgëre, noonu lay amee ca beneen gox. Nun ñi dëkke fii fi mu ne daanaka dañuy tëxët lool, du ñu yëg lu bari, dañuy defe ne nun lislaam ji moom mi ngi fi rek Bawal. Waaye boo ne woon diis dem ba Fuuta, da nga fa fekk loo xam ne moom itam na mu fa yàggee na mu fa dëgëre, yow ñi nga xam sax daana ñoom xamuñu leen. Daanaka ñi nga xam ñoom xamuñu leen. Nga ñëw, nga dem ca Casamance moom itam fekk fa ay góor yoo xam ne ñoom itam seen diggante ak tubaab beeg la ca am ak dëgër gi ci feeñ ak jàmbaar gi ci feeñ goo xam ne li muy firndeel lenn rek la, mooy li ma ci soxla woon, mooy lislaam ji ñu def ci ñoom ni mu dëgëree. Àgg ci tubaab yi sax bëgg a ñëw ne la kat diw mii terroriste la, boo ko méngee rek jamonoy tey, ndax koo xam ne dañoo jàpp ne moom dañ leen ko war a jébbal, nu jaamaarloog moom, nu saafara mbiram, nga lànk ne doo ko def. Tubaab yi Angleterre ak France yëpp maaseendoo ne kii da ñu koy jox wala ñu jaamaarloog yow, yow nga jekk ngir jaamaarloog ñoom, ne waaye doo jébbali jullit bii. Tey jii moom kuñ fi soxla woon ne kii ab terroriste la moom, ko foo mën a bokk dana la bàyyeeg ña la soxla ñu lijjanti say mbir, waaye xalaatuñ ne duñ la taxaw. Maanaam tabax gi ñu leen tabaxoon, mën ngaa wax ne ñoom ñépp ci liggéeyub ñi leen jiitu woon la. Waaye nag ñoom Yàlla dogal bi nu jëlee jum bi itam mënuñ caa guddal lu bare bari, ñu taxaw taxawaay ba lañ ca war wala ba ñu ca man, ba tax lislaam ji mel ni mu mel ci Sénégal tey jii. Taxawaay yooyu nag ñu bari dañuy defe ne daa nekkoon ci yore ay daara di jàngale xam-xamu kese rek nii, waaye lii ñuy waxtaane nii moom la méngoo woon, mooy daa boole woon ñaar yi may bëgg a wax. Benn bi mooy fexe ba nit ñi ñu mën a am seen nekkinu àdduna woo xam ne day jag. Ña yore woon nguur ga ca Fuuta, loolu la njëkk a lijjanti, fexe ba seen nekkinu àdduna wi anam gi ñuy nekk na jag, na baax. Te ñeneen ñi def ñépp noonu lañ doon doxee. Waaye itam fexe ba tamit mën a am dal, ndax loolu soo ko amul, sa diine ji doo ko tal a jàng, doo tal dara. Moo tax ñoom da nga daan gis ne kenn ku ci nekk ci ñoom ab nizaam lay yore, ab nizaam lay yore boo xam ne boo gisee wóor yu baree bari daan am ak ñoom mbëkkante gu am seen diggante, Mooy dañuy yëg ne ñii kat li ñuy tabax daanaka nguur la rek, ab état la rek. Ndax koo xam ne da ngay bëgg attey lislaam yi nga di ko tëral, di ko doxal, bëgg fi nga nekk ak ñi ngay àndal ñuy liggéey di mën a dund, di mën a am jàmm. Te xam nga loolu soo ko dee def, li muy jur mooy wóor yi nga xam ne yaa ngi dëkk ak ñoom, day mujj doo leen soxlaal, day mujj yow doo am ci ñoom aajo ju bari, da ngay moom sa bopp. Te nag lu la waaye mën a wax, ak nguur moom amul benn yoon boo xam ne bëggee na ko ñi mu yilif du leen man-manee. Gisee sut nguur gu boo xam ne bëgg na loolu, nguur goo xam ne bëgg na ñi mu yilif du leen man-manee, gisee su ko. Te loolu li koy mën a jàppandal mooy ñu man leen a manal. Bu Yàlla dogalee nag, dogalee ngay liggéey di moom sa bopp ba noppi itam sam njàng ak sa lépp jàppandi, nga xam ne yow gox bi nga nekk mën nga faa dund ba màggee fa, ba sampe fa kër, daanaka doo ko génn bu la soobee, wala da ngay génn dox li ngay dox ñëwaat. Daanaka lu mel noonu tax na ba wóor yu baree bari sawaruñ woon ci système boobu ñooñu doon doxal. Loolu nag boo xoolee lislaam ji, dëkk yu baree bari yi ngay dégg sax, lu mel noonu moo ko jur. Lu mel noonu moo ko jur. Fexe ba tëral fa système boo xam ne nit ñi seen nekkin ci wàllu koom-koom day yokk, seen nekkin ci mën a dund seen diine ci jàmm day am, seen nekkin ci yeneen wàll yi ñu soxla yépp day am. Te boo xoolee fi nga xam ne fi la nu jaar, ñooñu nga xam ne ñoo yore woon taxawaay boobu, lu baree baree bari da caa nekk luy firndeel loolu. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo daan boole ci système bi ñuy def di jàngale waale anam gi nga xam ne mooy day mel ne daal formation la bu ñuy defal nit ki ba nga xam ne day mujj far mën a doon koo xam ne day mën a yore ab dëkk wala am réew. Maanaam daal dañ koy waajal ba nga xam ne day mën a gàddu responsabilité adduna yi. Loolu nag dafa am lu am solo lu ci amoon. Te xëy na li ñu bëgg a wax lépp du ko xaje, waaye loolu moom bokk na ci yooyu yitteel na ma lool ci waxtaan yu mel nii. Loolu mooy ñoom, loolu dafa tëdde woon ci ab système boo xam ne képp koo xam ne ñëw nga rek, yow moom bokk nga. Li am solo daal mooy li ñuy faral di wax jamono yi mooy jëf jël, ñàq jariñu. Boobu daa mel ni daal mbir yi moom ni mu tëdde woon daal mooy ku ñëw daal yow fu sa góorgóorlu toll rek nga daal di ne ca kanam. Amul kii da ngaa sant nii, amul da ngaa dëkk dëkk sàngam, amul da ngaa dëkk, da ngaa bokk ak diw sàngam. Boobu li amoon rek mooy système bii ñu tëral, système la boo xam ne ku góorgóorlu ba jàng, xam, man, nit ñi ci seen bopp ñooy daal di jóg ñëw dar la, jël ci yow loolu nga am. Te bu ñu ko jëlee, li ci am solo mooy dañuy daal di dem ñoom itam noppi nañ ci yow. Mooy ni sallallahu alayhi wa sallam daan def ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ñoom noonu lañ daan doxalee. Maanaam noppi nañ ci yow, liñ séq ak yow mooy li lislaam santaane ci warugar wu séq, woo war a séq kii. Waaye yow moom kii da ngay mujj am sa istiqlaaliya, dañ lay former nga dem di defarewaat. Soo gisee réew mi lislaam ji lawee fi noonu, loolu ko waral. Soo demee yow mii sax mën naa am kii la tàggatoon, soo amee sa góorgóorlu bopp da ngay mujj mën a ne ci kanamam. Ndax li am solo rek mooy soo ko fi rombee dem yokkaat sa àlluwa ba bokk ci borom xam-xam yi gën a ràññeeku, nit ñi moom ña nga jàngaloon sax seen njaboot dañuy mujj ñëw topp ci yow. Te yemuñ ci jël nañ sab xam-xam, waaye ñoo lay féete kaw, dañuy yëg ne yow yaay seen jëwriñ. Baat boobu sax laa doon wër. Maanaam mbir mi daal ku ciy nekk jëwriñ mooy ku ci nekk, ku ci ëppale rek mérite. Xaw naa nuroog li nguur yii di def, nga xam ne lijjanti wuñ ba xam yow da ngaa sant Faal, donte moom Faal moom solo sa rëy na, wala da ngaa sant Ñang, donte Ñang moom itam doy na waar, waaye lu ci mën a xew rek, yow mi sant Ñang man ngaa yilif ki sant Faal. Loolu la système àdduna bi doxal, te loolu mooy li jaadu. Mooy tax fi mu toll li ñuy xool mooy yow fi wet gi nga féete, at ya nga fa def, liggéey bi nga def, yéeg gi nga yéeg. Dañoo bañ ba wutal ko loo xam ne dañ ko tuddee kerkeraan, maanaam sullam lañ koy tuddee, muy maanaam yéegukaay boo xam ne day mel ni yow daal da ngay yéeg rek, boo taxawee yaa xam kuy yéeg nag moom yaay tiim kay féete suuf. Ñoom système boobu lañ doxaloon. Mooy waral booy jàngat magi réew mi, amul sant woo xam ne ñaari doo ko ci fekk ñi dëkk ci réew mi.
Caam ak Ñang sax am na ca. Faal moom daanaka ñoo xuuf paa ba, ni ñu koy waxee. Daanaka rek ñoom ñoo xuuf paa. Loo yëg Mbàkke moom xamees na ko moom itam. Daanaka li ma bëgg a wax mooy, boo seetloo da nga yëg ni kàngami magi lislaam yi réew mi, boo leen dee lim, amul sant woo ca dul fekk daanaka. La leen boole nag ca yëf yi la ñu war a xam. Mooy la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne, ñi fi Yàlla yónni woon, ñi leen fi wuutu ñooy ñi nga xam ne ñoo gàddu xam-xam bi. Noonu la ko waxee woon. Yemu ca sax nag, ndax day mel ni su ko waxoon yem ca, day mel ni man bu ma gàddoo xam-xam bi dugal saa kër, léegi man xam-xam baa ngi ci kër gi. Léegi man ginnaaw mi ngi ci saa kër, kon keneen ku bokk ci man xas nga raw ku fi bokkul ak loo mën a def. Waaye sallallahu alayhi wasallam daf koo leeral, dane, nañ bàyyi xel nag ne waroom xam-xam, yonent yooyu, li ñu fi bàyyi du waxuma xaalis ay koppar de. Waaye li ma wax moom sallallahu alayhi wasallam moo ne li ñu fi bàyyi mooy xam-xam. Wa innama warrathu ilman. Teg ci daal ne fa man axada bihi axada bi xadin waafir. Ku ca ëppale rek mën ngaa waxee ne yaa jiitu. Ñoom loolu lañ doon doxal. Loolu nag suñu wàccee ñun suñu jamono ju mujj ji, foofu la jafe-jafe di amee. Te itam loolu lu bare bare gàllankoor na ko suñu lislaam ji ak wàll gii nga xam ne xëy na bu nu ñëwatee dañuy wax ca loola. Mooy mbir yi day mujj nekkeetul ci fii ma wax nii, waaye dafa mujj doon léegi man kat fa ma bokk moom tax na ba nu ma mën a mel maa ne ca kanam. Sëñ bee fa mu bokk moom tax na ba nu mu mën a mel bu ñëwee na ne ca gannaaw. Loolu daal di jural yëf yi gàllankoor gu mag a mag. Tax na ba man mii kat su ma bëggoon a jot ci suufu réew mi moom ngir liggéey moom, loolu du dara ci man, man na maa daal dem jox. Damay joxe misaal, waxuma man mi toog de, damay joxe misaal ci teg saa bopp foofu nga xam ne ñooñu may wax noonu la ñu mel. Su ma bëggoon a jot ci suufu réew mi moom damay daal dem ñu jox ma ko. Su boobaa nag su ma neexee moom ma def ko nu ma neex, bu ma neexee jaay, bu ma neexee téye ko noonu, te fekk sax man naa mënuma ko exploiter. Waaye kële moom lu mu ci man itam bu ca bëggoon a jot dana xaw a sonn. Loolu day jur ba même diine ji li ma ci xam lu mu rëy rëy rëy, li ma ci man lu mu mën a doon, su ma ñëwee itam damay taxaw fële ca gannaaw di xaar sëñ bii nga xam ne daanaka moom amaana xamu ci dara, amaana sax ñëwoon na ma di ko ci xamal su lëf, waaye daa mujjoon yeewee ko wala mu cëppeelu, nga xam ne moom jotuta àggale. Waaye daal lu mën a xew moom cëppeeloom googa, sàllaaw mooy ne ci saa kanam, mooy ne ci saa kanam ba faw. Loolu nag lam jural diine ji moom itam ci gàllankoor lu baree bari la. Loolu lépp soo ko tënkee da ngay gis ne ñaari tomb yii mooy nekk nu nit ñi seenug jëm kanam ak seenug yokkute ak seenug jàmm ak seenug dal, dëgg-dëgg am na ñu ne ci donkaasi gi. Lii moom mooy li am. Waaye am na ñoo xam ne day daanaka mel nañ ci gaas la ñu toog, ndax ñu ngi ci lu méttee métti, ñu ngi ci lu diis loo xam ne système bu tabaxoo ni mu tabaxoo rek moo ko waral. Damaa bëggoon a def lu ma soob, waaye daa mel ni si Murtada moom daa ñëw ba tey jii mu wax ma, te daa mel ni nag li jaadu woon mooy la tubaab yi naan kenn du changer les règles du jeu en cours du jeu. Xamu suñu daam noonu la am déet. Tubaab moom laa dégg ñu koy wax rek, maanaam daal dem ba ci biir nga soppi xaanuun yi moom daa mel ni sañatu ko def, te mel na ni def na ko. Xam naa kon dañuy delloo kàddu gi, su ko defee loolu ma junju, bu dee am nanu as ndiggante suñ ci mën a waxaate nag, ñu daal di wax ca lañ ci bëgg a wax, mu dugg foofa. Donte noonu la ñu bëggoon a wax moom, bu nu bawoon fii, mbooloo mi toog fii moom daanaka dana yàgg lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikhna Cheikh Obaid ci waxtaan wu am solo wi. Xam naa moom ginnaaw ki nekk ci wetam moom ñang la sant. Lu mu bëgg a wax rek ak lu mu bëgg a sànni rek mën na koo teg ci kawam, ndax xam na ni mu ko waxee sax noonu la war a demee sax. Ñangeen ni moom xam naa ne ñooy ñi nekk ci kaw faaleen ni, xamaa xamut nag lu Cheikh Daoud di wax. Allahul mustaan. Ñëw na ci ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne xëy na sunu Borom tabaaraka wa taala ci am ndogalam moo lu dul may Waxtu wi dafa gàtt lool, waaye tomb yu am solo ci la jaar yoo xam ne buñ ko settantalee te jàngat ko bu baax a baax, xëy na lii nga xam ne moom la ñuy mébét ci réew mi, suñu Borom mën na cee def tawfiq. Yal na ko Yàlla jàppandalee ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee.